Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre à travers fii si suñu plateforme bii di Bprod Média. Amaat mbégte ak contentement. Tey nag ma seet si mbër di Zarko, war a daje ki nga xamante ni moo di Diène Kaïré dimanche bii ci 17 décembre ca fee ca arène nationale. Tey ñu ñëw xool si li nga xamante ni moo di répétition, dernière répétition la. Defe naa ni mbër yaa ngi naan ndox de.
Waay, doo xool saay liggéey bu àndul ak caaxaan, boo naanul yow liggéeyoo de.
Laa ilaaha illallah.
Nañuy liggéey rek, barke Serigne Bamba. Waaw, xam nga ndox dafa baax, noonu la fa demee. Sinon nag.
Nice. Tey ñu fekk la ngay def sa dernière répétition. Defe naa ni avant boobu yaa ngi doon contact. Gis nañ li nga xamante ni moom nga doon def si suuf bi ak si pneu bii nga toog. Waa ji li nga.
Waaw, mais mooy dernier réglage yi rek. Bañ yaram bi nelaw rek. Instant fa lañ toll, amul dara lu ñuy def lu intense. Dañuy bañ yaram bi nelaw rek, moo tax ñuy foo ni xam nga am njaay joxal jóob, mais lépp yemb na.
Kon tey da nga ñëw suul tànk yi.
Waaw, mais suul tànk yi, xam nga ndengeñ yaram bi fas yéene njuug, xam nga delluwaat cosaan ndaa daal bi yaa ma gën a xam.
Keroog ngeen daje fi nga xamante ni moo di arène nationale, def face to face bu neex waat seen dernière rencontre, ngeen waxante fa ay bul ma laal, bul ma tee, loolu ci bés ba.
Waaw, mais Waaw, mais foofu amatul laal, amatul bul ma laal, amul naa la jege, bul ma jege.
jàkkaarloog Diène.
Waaw, boobaa da ngay saf sap ak njaago, lu fa waaye wax nga dugg ci. Billaay walaay, boobaa moom baxan bi la amul te gaw ma ni sax attan na baxan bi, donc mooy loolu.
Da ngay saf sàpp ak njaago mooy lan, Zarko?
Waaw, boobaa mooy ñëw njaago, xam nga njaago kenn du ko tooñ. Te njaago bisu xeexam da koy jox akam ba mat sëkk. Waaw, noonu la fa demee, moo tax ma ne ko.
Kon bopp mbaam bi mun nañ jàpp.
Non, bul xalaat yow, xippil tamit, loolu force la, mën da ñàkk saay.
Kon man du ma xool daal.
Non, xoolal waaye yow yaa ngi gis, du hasard boobu mbaam bi force mu ñëw, mën da ñàkk.
Mais Zarko jël ñaari xale yoo xam ne dañ nekk si yoon, ñu ne Zarko moom it du bàyyee xale yi li nga xamante ne moo di yoon wi. Te Zarko bëri na ak ay mbër yu mag ñoo xamante ne tey daanaka seen xel si roi des arènes bi la nekk fi mu ne nii. Ñoom Zarko may chance boobu muy may booy yi chance.
Waaw, mais xam nga man mun naa ni làmb actuel, làmb ak li mu làmboo, dañu war a delloo njukkal Zarko. Si, parce que boo xoolee retour de Zarko moo indi ouverture làmb. Parce que risques yi Zarko jël def ay preuve, comprendre nga, looloo tax ba mag yi am fit léegi di may booy chance. Kon donc loolu làmb daf ko war a delloo njukkal Zarko, xam ne Zarko dafa ñëw ubbi làmb ba pare yokk ko. Maanaam xale yi ñu fi bàyyi mu jël leen. Yee te dans la vie, celui qui ne risque rien n'aura rien. Wax ji du Diène Kaïré daan na Zarko de, wax ji du Boy Niang, du Ñaa bu Ndaw daan na Zarko. Xam nga wax bi mooy lan? Zarko daan na Diène Kaïré, daan na Ñaa bu Ndaw. Loolu lay waxu làmb.
Waaw, man boo ma jaaxal, Zarko daan na Diène Kaïré, daan na.
Daan na Ñaa bu Ndaw. Ñaar ñooñu ku leen daan, kenn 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 dootu la hésité ci yow ci làmb.
Kon tey Zarko bu jugee si ñaari boy, mun nañ ko xaar si ñi nga xamante ne.
Non, man duñ ma xaar si kenn.
Mais mbër bii.
Non, mbër buñ ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na. Man tànn ma mbër de, wóoruma adversaire.
Mais ñii di daw ndax couronne bi, Zarko, couronne.
Man couronne bi ca laa jëm, mais yaa xamtiwuma sama yoon. Mais yoon bi balaa maa egg fa ma jëm, foofu sama ginnaaw jekk ba pare. Sa ginnaaw munoo jekk, munoo néew soutien, néew ñu la jàppale, nga bëgg forcer pour egg fenn. Comme li dal Ama Baldé, combat moog Modou Lo, daf ci néew jàppale. Comprendre nga, am na jàppale coow nii ay xaritam, ay supporteram, mais au fond base bi dafa des bu baax a baax. Loolu nag balaa mu ñuy dal ñun, comprendre nga, balaa ñu fay egg dañ bëgg defar suñ toogaay ba pare. Ba suñ toogaay wóor pare, boobaa mun nañ jublu ci ki nga xamante ne moo yor chaise bi.
Comme ni nga ko waxee rek, après ñu jublu si ki nga xamante ne moo di yor chaise bi. Mënuñu wax te duñ jël sax ki nga xamante ne moo di combat Boy Niang ak Modou Lo. Keroog bi Modou Lo di bëre ki nga xamante ne moo di Ama Baldé, wax nga ñu ay kaddu yu leer, mais balaa boobu Zarko le 17 naka lañ ko war a mën a xaaree?
Xaar comme lan?
Ci ambiance.
Ah, lépp léppay am. Dinañ fecc, dinañ tuus. Waaw, am na gaa yoo xam ne moom ndel bi la ñuy xaar ak soow bi. Bëri na ñoo xam ne moom ndel bi ak soow bi rek moo leen xaar. Ndel bi ñëw na nag, des na soow bi.
Mais Zarko dafa mës a sangoo soow war a bëreeg fi nga xamante ni defe naa terrain gaal gi la, su ma rappelé wul. Tafa Toura la.
Bi nga sàngowee affaire bi ba taxaw.
Mu daw.
Waa ji dafa daw combat bi.
Dafa daw, waaw, taal otom, taal Taal otom daw, waaw.
xale laa noonu.
Maa ngi koy rappelé wu terrain yaakaar. Terrain jaagli baxa yoxo. Dafa daw.
Zarko, loolu ba Diène.
Non, Diène yow du ko xaar, yow mosoo mën a gisoo ko fu ma jógee papa ji jóg. Boo xamee ni ñemewoo Zarko, bu ko booleeg sa doom dafa leer.
Zarko, luy loolu?
Dama la papa ji ñemewu ma koy ndax muy jël sama avance.
Déedéet Zarko, li nga wax de, déedéet.
Ah, xooloo signature yow, 5 minutes mu jóg, saa ma jógee mu jóg.
Day lan la, day protéger doom ji.
Daa mais parce que dafa xam fi mu dugg.
Dafa xam ni fi waa ji fi mu
Waaye dafa xam fi mu dugg, dafa xam fi mu dugg. Il me connaît très bien, dafa xam fi mu dugg.
Zarko mu war a bëre, Zarko mu war a jóge Grand Yoff dem fi nga xamante ne moo di stade. Des fois nga dégg ci ay commentaires: dofu Grand Yoff bee ngi ñëw, gaynde gee ngi ñëw.
C'est le fou du village. Le fou du village. La dofu dëkk bi. Dofu Grand Yoff de, man la dofu dëkk bi. Man gars yi ku ci nekk naan man la tuuru kii, saraxu kii. Non, man c'est le fou du village, man la dofu dëkk bi. Loolu kenn du ko laam-laamee ngeen. Dofu dëkk bee ñëw. Moo tax gisoo bi mu ñëwee ba léegi dëkk bi dafa neex, dëkk bi dafa neex, dafa naat. Xale yaa ngi bëri di daan, xam nga gars yi leen rek moo ñu manqué, muy autorités yi jàppale ñu kese moo ñu manqué, mais xale yaa ngi bëri di def ay résultats di daan. Parce que ñoom ñëpp ku ci nekk teg nga bët Zarko ba nga egg fi Zarko egg. Te loolu ñun loolu lañ leen loolu lañ leen di yéene, noonu lañ leen di ñaanal. Mi ngi noonu. Loolu ñun loolu rek moo ñu ci neex quoi.
Ok, dinaa si ñëw ndax écurie bi tey ku xool li nga xamante ni moo di entraînement yi ak booy yi ni ngi leen di boolee di jàppale. Sànq am na ku jël tànk jàmbur bi, mu jëlee tànk bi mënul dara si tànk bi, mais bi nga ko woowee jox ko ay conseils, ça veut dire que li nekk si yow yaa ngi koy def si booy yi nga xam.
Waaw, mais ñun loolu moo ñu ci dese. Loolu pour wan suñu ay raq, pour wan suñu ay raq comment lutter, comment naka ngay def ba daan doomu aadama. Loolu jàng nañ ko, mën nañ ko, am nañ xam-xam bi, donc loolu kese lañ leen desal, moo tax ñu leen koy defal.
Waa Grand Yoff naka la leen mën a xaaree si mobilisation bi? Ak ñan ngay woo, Zarko?
Waa Grand Yoff, yow boo leen xaaree ñu ñëw, boo leen xaaree ñu ñëw, booy yi ñoom làmb ji.
Mais Zarko, dama la gis sànq tamit, balaa ñoo terminer. Ni nga mel ak xale yi ndaw yi.
Non, Yàlla la, ñii samay doom lañu, ñii samay jarbaat, ñii samay turandoo, ñii xam nga ñi man ak seen ay papa wala seen ay mag xamante nañu ñooy Grand Yoff la, lii mooy Grand Yoff. Te doomu Grand Yoff day sot. Di wax autorité yi rek nañ jëndal xale yi nii, leen jëndal ay billets, may leen ay bloc. Khalifa Sall, ah Boubacar Camara, ah mais Madiop le maire, ah Cheikh Bakhoum, ah Idrissa Seck, DG carrière bi nga xamante ne mooy parrain làmb ji, comprendre nga, ah ak comment dirais-je, ñoom Cheikhou Kouyaté, ñoom Adama Faye, ñoom Aline Badara Kébé, président écurie bi, ak ñoom Moussa Konaté, ñoom Formose Mendy, ñoom Laurent, di woo gars yëpp ñu ñëw jëndal askan wi billet, ñu ñëw seetaan làmb. Ñun loolu rek la ñu mën a jàppalee. So mënuñ ñu jox xaalis bu ñu amul, mënuñ ñu jox leneen lu ñu amul, mais li ñu mën a dimbalee mooy jëndal ñu ay billets, ñu may ko supporters yi, ñu dem bëri ji, comme ñu dem ñu ñëw seetaan si, ñu ñëw bégal leen, xam nga, parce que loolu fête la. Zarko buy bëri Grand Yoff day neex, comprendre nga. Kon donc loolu la ñuy xaar autorités yi ak footballeurs yi nga xamante ni ñu ngi zone 7B de Grand Yoff, ñu jënd billet may ko booy ñu dem seetaani. Loolu rek lañ leen di dagaan, leneen li si des yëpp ñun dinañ ko mottali, incha Allah.
Ndeysaan, waagaan mooy li muy wax nii, mus naa ko fekkee cité millionnaire, muy defal teranga ay jumaa yoo xam ni li Yàlla xam doy na, ak yeneen teranga fii nii régional bi buy jouer day jënd ay bal yu bari ak dossard yu bari di ko def. Kon li muy wax nii du question day woyaan ngir am, waaye day woyaan ngir li nga xamante ne ñoo topp si ginnaawam, buy dem stade ñu mën leen may billet. Autorité yaa ngi noonu. Zarko,